Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la le 6 juillet 2024 à 19h, Wally Seck mu ngay joué foofee ca Angers, Belgique. Waaye nee naa Angers Belgique, boo ko déggee nag mooy foofee ca Belgique. Nee naa la Belgique, France, Italie, ñëpp ñu ngi koy xaar di ko pare. Ñëpp nee nañ ma Rita, ñu ngi préparé sa artiste bi. Mu daal di ñëw rek, daal di koy rukko ba mu mokk. Nee naa la gaynde gi, le king of. Waaye nee naa la ki nga xamante ne bu nee dar rek, woykat yëpp seeni laaf day daal di toogaat. Nee naa la kooku mooy kan? Chéri Soxna Aydara Karara, gaynde gu mag a mag gi, moo war a dem Angers Belgique foofu daal di fay jouer. Nee naa la ay ñi koy paree bëri. Ku nekk yaa ngi may woo, sama xarit yi nekk Europe yëpp ñu ngi may woo. Man ne leen def leen ndànk rek, bu jouer ba pare na ñibbisiwaat, ñoo leen ko gën a bëgg. Nee naa la tey nag damay wax ci ñan ñi nga xamante ne nekkuñu Sénégal, ay mag yi jëm, ay muskalaf, mën a duul, mën a fen, mën a sos, fen rek ñor leen, ngeen di yàq doomu jàmbur ji Mia Guissé. Waaye yéen lan ngeen ciy gañe? Lan ngeen ciy am? Bàyyi leen xale bi, xale bi ngeen yàq ko dinañ ko bëgg, ngeen wax ci moom lu ñaaw dañ koy gën a bëgg, ngeen déstabiliser ko ñu gën koo bëgg. May wax moom meles moomu, moom meles tef, meles fes, xaw ma meles fes nga tudd, xaw ma noo fes. Yow noo fes, ñàkk nga fayda nag. Yow soxna si, da ngeen a am doom wala xamoo ne da ngeen a am doom? Gis nga nit boo xesee ba am ak moom doom, war nga fépp fuñ koy yàqee yow nga defar ko, ndax boo ko yàqee sa doom nga yàq, sa dereeta nga fa. Góor ñi bàyyi leen bon, soxor, iñaan, iñañati. Jigéen ju ngeen nekkal ba mu gëm boppam génnaat nekk ci yeneen loxo yu wóor, loxo yu dëgër, yu xeere, yu mën a yor jigéen, seen xol ya di bon. Yow noo fes yaa xayti mu laa naa xale bi danga kaa bàyyi muy gën a belli di naay rafet, àddina yëpp jox ko bopp, inspiration moom di gën a yokku. Xanaa xamoo nit bu xelam dalee rek, muy lekk ba suur, di naan ba màndi, xoola di dawal ci oto yu tooy yi, di xeeñoo ci parfum bi, inspiration am day ñëw. Waa yow xale bi nga ne du daal du dund ci jàmm ak salaam. May wax ñu génn saytaane ya ca Europe nga xam ne tekki wuñu démb ak tey, kenn considéré wu leen. Ñu nekkoon fii Sénégal ba ñu dàq leen ñu dem Europe, mënatuñoo dugg Sénégal. Ñoom ñu toog fa ñu toog di duul ak a sos ak a fen. Yow noo fes ngay binda naan xaw ma dugg na fii, génn na fii. Yow mën ngaa wax ci ñun ñii lu ñu gëm, lu ñu la mën a gëm ba bañ Mia. Mia boo ko yàqoon ba mu yàqu, ñun tey lañ ko gën a bëgg ñun fans yi, te dara du tax ñu bañ ko. Bàyyi leen di déstabiliser vie wu jàmbur. Te yow sax, yow koo yàqi Baba Diagne, yow mi ñu jox jigéen ju baax ku am sutura, ngay yàgg kaa toroxal ba mu ne tot te musta génn wax ko. Kenn xamul woon lu muy dund ak yow, mi ngi doon sol ay yéreem rek, lamboo pat, jàppa njàmburam, am sutura. Balaa ngaa amati jigéen ju mel ni Mia Guissé, billaay di nga dóor ci sa loxo ci pont mu nàcc te doo ko amaat. Xam nga dangay yor sa lu baax, doo ko respecté, doo ko teg palaasam. Góor gu baax gu wóor, jigéen ja gëm boppam jóge ca say loxo, ndax loxo yu la bàyyi loxo ngi taxaw yooyu mu woy moo am. Loxo bu ko bàyyi, loxo bu gën a wóor, gën a dëgër, gën a wow koŋ, gën a xeere, gën a baax moo koy yor. Xeere googu met sob di wax, moom laa lay wax. Noo fees xaw ma meles fees, may ñu jàmm. Yow xale bi bàyyi na la, romb na la te dootul ñëwaat. Munoo waxatee waxa waxa wax ba mu ñëwaat. Yow nag may Mia, yow laay waxal, astuce laa lay jox. Gis nga ñun dañ laa bëgg, ndax ba mu la toroxalee ba nga ne tott ba nga génn ca, ñun ñëpp dañ laa apprécier. Man nag leen na laay wax, xaw ma da ngay génn ak Farba Ngom, xaw ma génnu leen, man duma wax lu ma wóorul. Waaye daal li ma la mën a wax ba mën la kaa wax, ah, amal fulla, fayda, personnalité ak dignité. Fooy teg sa tànk nanga ko xool bu baax, ndax gis nga nag meles fes mii mu nga lay séentu ca gaalu xaj ga, te bëgg na nga sëgg lekk fa. Bu fa toog di lekk mbaa nga fay naan, bu ko ko may. Amal sa fulla ak fayda ak personnalité ak dignité gu wóor, bul sëgg ca gaalu xaj ga di fa lekk. Sénégal yéen a bon, soxor, iñaan, iñañati. Te man ñiy réglé kaa yi, ñi nga xam ne ñooy réglé kaa yi, mooy ñi nga xamante ne kenn considéré wu leen. Ñu nekkoon Sénégal tekki wu leen fi démb ak tey, ñu dàq leen ca xaj, ngeen ñibbi Europe, ngeen ñibbi xaw ma fu ngeen nekk, xaw ma Gambie ngeen nekk, xaw ma yéen a ngi France, xaw ma fan ngeen nekk ci àddina bi. Bëgg a toog ne yéen yéen a ñuy régler Sénégal. Yéen da ngeen a mën a régler Sénégal, mën ngeen ñoo wax ñun lu nu mën a gëm.
Gis nga Mia, bu ngeen ne woon fekk ngeen ko ci kaw góor sax, ñun duñ leen gëm, parce que ay duulkat ngeen, fen, sos, ay musu kalaf yu ne wénga wéngaaral, du ñu wax dëgg, di yàq nit rek. Xale bi dafa am njaboot, am na doom, te doomam jigéen la, te day màgg. Waaye ngir Yàlla, yaa xayti bu laanaa, bàyyi leen doomu jàmbur ji nag mu dund. Bàyyi leen Mia Guissé mu dund ci jàmm ak salaam, te day dund dundam de. Munu leen koo te munu leen a wax a wax a wax ba ñun ñi ko bëgg def ko suñu xol yi ñu bañ ko. Ndax bu dee woy, mën naa woy, mën naa sañ sa. Ñun xamuñu woon sax ndax Mia am na forme bu rafet. Wax dëgg fa Yàlla, xamuñu woon ne am na talent bii nekk ci moom. Ndax yow yaa xayti mu laanaa, xamoo woon valeur am. Danga se mu dund ci jàmm ak salaam, te day dund dundam de. Munu leen koo te munu leen a wax a wax a wax ba ñun ñi ko bëgg def ko suñu xol yi ñu bañ ko. Ndax bu dee woy, mën naa woy, mën naa sañ sa. Ñun xamuñu woon sax ndax Mia am na forme bu rafet. Wax dëgg fa Yàlla, xamuñu woon ne am na talent bii nekk ci moom. Ndax yow yaa xayti mu laanaa, xamoo woon valeur am. Danga koo yoroon di ko foowe. Yàlla borom bët bu rëy bii, ku mu bind ci àddina am na lu mu def ca yow. Te gis nga kooku, bu la wonee ginnaaw ba romb la, billaay di nga ko bëgg a jàppaat te doo ko jàpp. Boo yoree sa lu baax di ko foowe, dangay gis ku ndeyam liggéey mu ne ko coppet, jël ko ci yow, di ko toppatoo, di ko xoole, di ko toppatoo lu neex, lu xeere, te doo ci mun dara. Mia jigéen la, war a am jëkkër, war a am far. Bu ko neexee mu génn ku ko neex, mais yow moom pare nga si moom te dootul ñëwaat ci yow. Munoo waxatee wax a wax ba dutul ñëw. Ndab nag boo ca munta lekk, xam nga lu lay noppal, nga tëj ko ba mu jekk rek, daa di koy teg nale. Waaye boo ca buggee jël di ko xëpp suuf, kenn du la may nga xëpp ci suuf. Yow meles fes, yow laay wax, yow sonal nga xale bi nag, bàyyi ko. Waaye ñu ne cere ji simu na rek, nga ne yow doo bàyyi kii, bàyyil jàmbur nag. Mi ngi dund dundam, dundal sa dund, yaa xayti mu laanaa. Mu ngi woy muy neex, muy salon yi sañ sa muy rafet. Te temps yi sax formaam taay ko kaala dafa rafet kaar, macha Allah, jonguma continental. Yéen góoru Sénégal nag, tàmm ngeen nag nit bu ngeen ko bàyyee da ngeen di bëgg muy torox, ngeen naan ketal leen ko, mu ngay feebar, jëndal leen ko ordonnance ba, waaye dimbali leen ko, waaye ngir Yàlla, waaye may leen ko lu mu fajoo. Loolu ngeen di bëgg. Waaye xale bi daa am jom, am fulla, am fayda, am éducation de base. Ndeyam jur ko fa mu war a juree, du torox ba àddina ba ilaayoo mi diini, ndax Yàllaa ko teg loxo te day dem, munoo ci dara, dara nga ci munul. Waaye yow yaa xayti mu laa naa bàyyi xale bi mu dund. E ala kama sala naaxira toy sa sabali. Bref, nee naa la Pawlish Mbaye moo doon ngénte, am ñaari Seex nag. Ma ne la Pawlish, Seex yi yàlla nañu dund ba di la weer, di la weeri. Benn Seex bu jigéen ba mu daal di koy tuddee Bijou Ngoné. Boo tuddee Bijou Ngoné nag, mel na ni tuddee nga Waly Seck, Mariasine may sa Biige, Mariasine maar sa mag jooju. Dégg nga Pawlish, li ma la bëgg a wax mooy lenn: léegi am nga njaboot, ndax ku am ñaari Seex war ngaa nekk responsable. Ku am ñaari Seex ci àddina, Yàlla du Seex du ñëpp la koy may de. Am na ñu bëgg benn sax mënuñu koo am. Yow Yàlla ñaar la la may pour jox la benn exemple ci àddina, ne la yow léegi kilifa nga. Sa waxu dof ya nga doon wax, sa dof-dof lu ga nga doon def ak di def naka sudul noonu, xam nga di kenn nit ñi di la xeeb ak yooyu. Léegi am nga njaboot, Yàlla sas na la sas wu rëy. Sas wu rëy wa nag, xam nga mooy lan? Nga xam fooy teg sa tànk, xam looy wax ak looy def. Boo amul woon liggéey nag, bu yóbboo nga dem takk sa ndig rek dem liggéey. Sa dof-dof lu googu nga doon def muy dox, xam nga fi mu nekk nii réew mi dañoo toll foo xamante ne toog muy dox dégg naa amatul. Xam naa yow nag Bijou Ngoné du la seetaan, ndax sama xel man dal na ci ba nga amee doom ba tuddee ko Bijou Ngoné benn, nga daal di ndeyale sa bopp Bijou Ngoné. Ku jara ndeyale nag nga ndeyale noonu, ndax moom bu dee jommi liggéey am na ko, te xam naa ne ci yoon boobu la lay teg. Pawlish doona too xale, te léegi dangaa am njaboot yokku ci, am soxna su baax, sa soxna kenn déggu ko ci lu ñàkk fayda. Léegi nag man benn bu ma la sax conseil, ndax man mënuma laa conseil, dama lay wax benn astuce rek bu ma la bëgg a wax. Ay détails ki waxu noo ceeñ yaa ma ne maa ne la jokkoor maajoor jokkoor leen googu, da nga ciy génn, ndax nekkatoo ci level boobu. Ku nekk da ngay tollu benn stade nga daal di high level, loolu la ñuy wax high level. Xam nga li ma la wax, high level fokk nga doon ko, ndax léegi kilifa nga, am nga njaboot. Pawlish, benn ñaareel bi mooy Bijou Ngoné, boo ko jàppoon benn jàpp ko fukk. Te Mariasine may sa biige, Mariasine maar, xam nga ku ne Bijou ne Mariasine, ndax Mariasine mooy Bijou te Bijou mooy Mariasine. Wally Seck boo ko jàppoon benn jàpp ko 100, ndax nit ku baax la. Te nag loxo bu ko bàyyi loxo ngi taxaw googu mi yaa woy, loxo bu ko bàyyi ci fans loxo ngi taxaw, gën kaa jàpp gën koo téye. Pawlish, Gis naa fa sa xarit ba ndeysaan Ouzin Keita. Ouzin nag sañse nga vraiment nag, macha Allah, la nga sol rafet na ba def sa koppati. Xam nga ku ne Pawlish danga naan Ouzin Keita. Ouzin mu nga woon ca xew ba daal di fay yëkkati ay kàddu yu rafet. Ouzin, yow it yéen lenn laa lay ñaanal, nga am soxna su baax. Maa ngi la koy ñaanal, daal di am njaboot gu barke. Gis nga am na loo xam ne du continuer ci àddina. Ay waxi dof ak dof dof loog dugg fii génn fii, yooyu noonu yëpp da nga koy dépassé, ndax am na yeneen xale yoo xamante ne ñi ngi ñëw, te xale yooyu di ñëw, ah, ñooñu ngay bàyyi ñuy def yëfu dof dof lu yoog yooyoog yooyoog yooyu, nga daal di fonder sa famille rek, daal di am sa soxna. Yow tamit Ouzin, ñu ngi la koy ñaanal, daal di am sa njaboot, ndax njaboot moom Yàlla moo koy maye. Maa ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne daal léegi ay kilifa ngeen. Pawlish, yow kilifa nga léegi, war ngaa xoolaat ni ngay doxalee nag. Naam sax yaa ngi koy xoolaat, ndax sa soxna si ba nga ko amee ba tey, wax dëgg gisuma la ci ay détails ak naka sudul noonu. Dama bëgg rek nga yokk rek, gën a yokk rek, ndax lu dul liggéey liggéey a ko gën. Te képp ku na naan li ngay def nii waxi dof ak yooyu noonu, continuer ci, bañ cee boole liggéey, mu ngi lay nax, ndax moom mi lay wax loolu mu ngay liggéey. Liggéey dafa baax ci doomu aadama. Boo ubbee sa as boutique su tuuti sax, boo xëyee dem am loo fay fortaatu sax, loolu dafa baax, ndax day yokk nit jom. Te soxna rek nag yokk na nit jom, waxatuma nag nga am soxna ba pare di xëy di toog, moom muy toog. Yokk rek, ndax lu dul liggéey liggéey a ko gën. Te képp ku na naan li ngay def nii waxi dof ak yooyu noonu, continuer ci, bañ cee boole liggéey, mu ngi lay nax, ndax moom mi lay wax loolu mu ngay liggéey. Liggéey dafa baax ci doomu aadama. Boo ubbee sa as boutique su tuuti sax, boo xëyee dem am loo fay fortaatu sax, loolu dafa baax, ndax day yokk nit jom. Te soxna rek nag yokk na nit jom, waxatuma nag nga am soxna ba pare di xëy di toog, moom muy toog, ndax ñaari doom ku ko yor nag du kenn ku la koy yoral. Ndax Bijou Ngoné lu mu baax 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 am na fu mayem mën a yem, Wally Seck lu mu baax baax it am na fu mayem mën a yem. Kon Pawlish, maa ngi lay ñaanal sa njaboot googu la Yàlla jox, ah, ñu doon njaboot gi gën ci yow, waaye ñu daal di màgg ba di la weer di la weeri, teral la yàq seen yaay. Maa ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax. Nee naa la nag bu ma jugee foofu, nit ñi yéene lante, yéene wante leen jàmm, bëggante leen, soppante leen ci jàmmi nit ñi ngeen mën a amee jàmm. Bàyyi leen soxor, iñaan, iñañati. Nit ñi bëggante leen te yéene wante jàmm. Yow ci sa jàmmi moroom nga mën a amee jàmm. Nga ne doo yéene sa moroom jàmm, boo ko yéenewul jàmm doo am jàmm. Ki ngay xañ jàmm munoo wax a wax a wax a wax yow ba nga am jàmm, ndax saa yoo xañee nit jàmm, ca jàmmam joojee nga waroon a amee jàmm. Boo ko xañee jàmm doo am jàmm. Yéene wante leen jàmm te bëggante, Sénégal mën a avancé. Yii ngeen di def, toog di sosal ay nit ak di wax nit naka sudul noonu, naan kii kii da koy doxaan ak kee mooy dugg fee génn fii, bàyyi leen seen yooyu, bàyyi leen viwu jàmbur yi ngeen di déstabiliser. Sénégal méttee naa dundee de, toog rek di yàqi Baba Diagne nit daal. Yéen daal loolu neex na leen. Du ngeen mel ni Maria Sin may sa biiga, Maria Sin maar am ay datam yu xeere di ko pare. Mu ngi nii war a dem Angers Belgique, foofee ca Belgique rukk ko ba mu mokk, war a dem Italie, Allemagne, fale moom daal fépp la war a dem, pays yëpp mu war faa dem, rukk ko ba mu mokk. Du ngeen mel ni Maria Sin mii liggéey gaynde gi si Kings of ah le Faramaren, le golden boy de Faramaren mii, du ngeen roy ci moom, jéem a liggéey. Ah, man de ci moom raay laay roy, maa ngi moo tax it maa ngi belli dinaay, man liggéey rek laa xam. Man je Kings of laay kii de, moom laay roy de. Saa yu ma xëyee ci ay tànkam laay dox. Te samay chronique nag di ngeen ci gis picc mi nga xamante ne moo jóge ca Maria Sin may sa biga ñëw ne but sama kaw, ne ma Maria Sin ma yónni. Ma ne ko aha, mu ne ma waaw, wax ma ay kàddu yoo xamante ne di ngeen ko dégg ci samay chronique te di ngeen ko gis sama vidéo. Xoola bere fag yaa xayti mulaanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.